Biddéew feeñ na, weer wi tersi na, Ramadan ñëw na, weeru Qur'an, ñu ànd booloo teeru ko. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Jàkkay di fees, mbedd di feex, tafsir Qur'an ci biir day fees. Baytul atfal andi Pastef, Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal.
Baytul atfal, Baytul atfal, Ramadan a ngi baytul atfal.
Xoolal, xaaral ma ñëw fii wax ak taa Mariama ñëwaat, dégg nga, du ma yàgg.
Waaw, ok, maa ngi lay xaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna Mariama.
Khadija.
Namm naa la.
Maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek.
Ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Ay soxna Mariama mu sell mi.
Bàyyi tooñ.
Mbaa yaa ngi may ñaanal?
Bu baax.
Bul ma fàtte de.
Dinaa la gis.
Maa ngi nii rek.
Maa ngi nii rek dama daw.
Ay yow daw ma la. Billaay, pourtant nag tey nag dama am kaa moo tax ma ñëw fi sax pour ñu waxtaan, waaw.
Ah bon? Mbaa jàmm la?
Ak koor gi nii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na nga def, yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Fu toilette bi nekk?
Toilette baa ngi ne. Eh.
Waaw.
Sooy dugg si douche la wax.
Yow sa baax xaw ma ko.
Léegi su ma waxee ba pare dangay toog sama ginnaaw, dégg nga?
Waaw.
Bismillah.
Bismillah.
Allahumma.
Allahumma.
Inni.
Inni.
A'uuzu bika.
A'uuzu bika.
Minal xubsi.
Minal xubsi.
Wal xabaa'is.
Wal xabaa'is.
Bismillah.
Bismillah.
Allahumma.
Allahumma.
Inni.
Inni.
A'uuzu bika.
A'uuzu bika.
Minal xubsi.
Minal xubsi.
Wal xabaa'is.
Wal xabaa'is.
Bismillah.
Bismillah.
Allahumma.
Allahumma.
Inni.
Inni.
A'uuzu bika.
A'uuzu bika.
Minal xubsi.
Minal xubsi.
Wal xabaa'is.
Wal xabaa'is.
Sooy dugg nag dangay jiite sa tànk càmmoñ, dégg nga?
Waaw.
Waaw.
Waaye sooy génn si douche bi nag?
Sooy génn si douche bi dangay naan xufraanaka, dégg nga?
Waaw. Merci.
Mais
Ba jàmm la?
Waa, xam nga rek samay mbir man moom.
Baytul atfal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, kii sama doom la.
D'accord.
Soxna Mariama.
Comment ça va?
Namm naa la.
Maa la raw.
Ah.
Taadi ko.
Kii du Khadija Kabo?
Waaw, man la sax de.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Waaw, xamante nañ bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Kii yow la.
Man la kay.
Mariama, namm naa la.
Maa la raw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek.
Ndeysaan.
Yaa ngi si jàmm?
Khadija.
Waaw, taadi ko. Ça va?
Ci Yàlla Yàlla.
Maa ngi gis.
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah kay. Daay.
Kii yow la nii?
Man la sax de.
Xaaral ma dem xool sama cin bi.
Waa, demal te ñëw.
Ah waa. Ay taadi ko.
Ma ne nga noppi. Yow Khadija, nit nga. Khadija, jullit day ragal Yàlla.
Billaay comprendre.
Ma ne nga noppi. Khadija, man sama moromu ndey laa. Ba ma lay jox 100 000, da nga xam fan laa ko jëlee.
Du si man de, borom natt baa ma faussé. Parce que daf maa waroon jox 100 000, teggil ma, ma jox sama njëkkay suukaru koor. Loolu day ubboon sama bopp bi, moo taxoon ma ñëw pour nga abal ma 100 000, waaye bu may jox ma lay jox.
Daaw ba ren. Daa mel ni sax ci, waaw, ci moment bii la woon, ci daaw. Ci moment bii la woon. Khadija, nit da ngay def loo mën boo tëddee nelaw.
Xam nga man Yàlla daa dogal suñu waa kër suñu doole doyul noonu, te sama wujj bi nag seen waa kër macha Allah mu teral foofu, génn fa ay jasineer, ay suukaru koor.
Man tam foog ma def ni moom tamit.
Nit dangay natt sa doole, xam fa nga yem nga toog fa.
Sama gàcce gi nag may kii moo tax.
Ah, kon yow ñaari gàcce nga bëgg a boole. Gàcce amoo ak gàcce leb. Xam nga su ma ko waxoon ci sa kanama Mariama mi xaawi sa sutura. Waaye nag Yàlla daf ne suturaal la sa mbokku jullit, boo bëggee ma suturaal la. Lii moom bu mu la dalati ci kaw suuf. Xamatuma fan nga tuxu.
C'est-à-dire que waxal ndànk balaa ma.
Ma ne xamatuma fan ngeen tuxu. Dem naa ba fi nga ma waxoon ne fa nga dëkk fekkuma la fa. Ndànk laa waxee. Nit da ngay def loo mën. Ay joxe suukaru koor yi bu fekkee nga mën ko baax na, day mel ni sarax la. Mais amoo mënoo di lebi 20,000 ak fi réew mi toll. Ah Xadija, ni da nga am loo jommale sa bopp de. Man sa ndey laa, saraxtoo ma koy bàyyi ma ak sama yalwaan. Ah, yenn yi ñaaw na de, yenn yi moom gor bu ko waree mën a def sax war ko waru sa def.
Billaay dangaa comprendre après dina.
Yéen a ngi toog.
Ñu ngi toog.
Yéen ngi waxtaan.
Ñooy toog
Wallaay ñu ngi waxtaan ndeysaan.
Sama cin de laay xool léegi weeru koor da ngay teel a
Xamante nañ.
Ah waa.
togg.
Waaw, noonu la de.
Waa dëgg kay.
Loolu la billaay.
Man de xam naa damay ñëw dem sax, damaa xaw a yàkkam, daa am ku ma àndal mu may xaar.
Ah, yow waxoo moon danga maa soxla.
Déedéet, après dinañ ko lii, dinañ si waxtaan.
Ah,
Da ngay dem.
Waaw, maa ngi dem.
waa baax na.
Góorgóorlu dégg nga, nga bàyyi xel li ma la wax bu baax.
Ba beneen incha allah.
Waa kay waa.
Ndeysaan. Xamante nañ.
Ah, xamante ngeen.
Wallaay xamante nañ.
Ah, dëgg la, kii de sama xarit la yow.
Ndeysaan ku baax la. Ku baax la ndeysaan.
Billaay ndeysaan. Dëgg la kay.
Noonu la.
Waa Tata Dicko, yow de jamono jii loo xalaat ci ñii di dugg ci ay leb suukaru koor ak yu kenn xamul?
Naam. Laay.
Léegi tas na dëkk bi de, dangay gis sax ñi tas seen sëy ndax suukaru koor. Man jommi naa ci xale jigéen ñi.
Ku ko def dangaa xamul la la war. Ndax suñu borom lim ñu sas yëpp motale ñu leen. Genn wàll bi matul te xoolal fitnaan luñ ci leen.
Dëgg la moom.
Yàlla jaamu Yàlla gi sax daf ne bu diisee boo ko mënulee, am na noo xam ne boo ko mënulee sax weeru ko sax boo ko mënulee teggil na la ko, génne asaka boo ko mënulee teggil na la ko.
Dëgg la moom. Dëgg la moom.
Ah, waaye di def loo mënul ne damay sëy rek damaa war a leb pour teral samay mbokk jëkkër. Pour lan?
Moom ma jaaxal.
Ah, am fi bor boo xam ne gàcce boo xam ne boo xam fu foo koy waxee.
Wallaay.
Mbaa nekkoo ci loolu doom
Man de bokkuma ci sax, wax dëgg fa Yàlla.
bu ko def de. Man mi sa ndey lu ma mën laay def, lu ma mënul du ma ko def.
Bokkuma ci moom. Wallaay.
Kenn du ma wax loolu ma xamul, kenn du ma dugg loo fu ma bëggul, kenn du ma leb loolu lu ma amul, du ma ko def.
Boo tëddee nelaw billaay nga sañ koo wax.
Mu ngi noonu. Dara mettiwul, dara mettiwul. Nit ñi jigéen ñi daal ñoo bëgg a jël sëy yanu ko, jàpp suukaru koor def ko farata. Te du sunna du farata.
Wallaay, te xaj na feneen. Xaj na feneen.
Soo ko amee baax na, da koy rafetal rek. Te am na yenn aada yoo xamante ne kenn bañu ko ndax dafa rafet.
Dëgg la.
Tey jii Mariama, yow Yàlla wërsëgal na la, am nga sa suukaru koor njëgu 1000 wala 2000, man sa ndey laa yéene nga ma ko, jox nga ma, dama lay ñaanal, waaye amoo ko di ko lebi pour lan la?
Jaru ko fi de moom.
Ah, nañ góorgóorlu ci néegu sëy yi, jàppaat seen borom kër yi te xam ne jaamu Yàlla foofu la, di bañ a di lépp loo amul.
Billaay. Billaay. Billaay.
Man nag dama fay jaaroon, sama xel nekk ci yow, maa ngi dem.
Sañ koo wax. Ay waay. Te doo toog xaar ndogu.
Dinaa ñëw balaa koor gee jeex incha allah.
Ay waay.
Doom nuyu ma sëñ bi bu ñëwee ci kàttanu Yàlla ba beneen yoon incha allah.
Waa nuyul ma xale yi. Incha allah. Ok, ma gunge la.
Kontaan naa, jërëjëf waay yaay boy.
Maa la gën a kontaan.
Baytul Atfal Ramadan ngi baytul atfal Ramadan ngi baytul atfal